حق البكاء على سادات أموات.
تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات. تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات. تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء حالا رضوان من في خافوا بالحلاوات.
Barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk yi seetaan télévision Al Mouridiyyah, ñoo ngi am mbégte di leen nuyu, di leen ziar. Tey jii di aljuma, 20 fan ci weeru janvier atum 2023, ñoo ngi fii ci Touba, ci quartier Daaru Ndiaye. Bu ñu waxee Daaru Ndiaye nag, xel yëpp day daal di dem ci Serigne Darou Assane Ndiaye. Serigne Darou Assane bokk ci góor yàlla yi nga xam ne nii àndoon nañu ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, liggéeyal ko ba làq ngërëmam. Waaye Serigne Darou Assane bokk ci ñi nga xam ne nii teel nañoo wuyu si wooteeg Serigne Touba Cheikhul Khadim, maanaam teel nañoo jébbalu ci Serigne Touba bi Serigne bi jotee ndigal ci suñu borom, waaye jaarale ko ci yonent bi ngir woote yoonu jaayante di njalmeenu yoonu murit ca Mbàkke Kajoor. Bokk na ci ñi nga xam ne nii ñoo jëkk a jébbalu ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. Jamono yi ki nekk ci bopp njabootuk Serigne Darou moo di Serigne Djili Abdou Khadre Ndiaye, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Màggal gi nag niñ koy defee, bi ñu xëyee jàng nañ alxuraan, julli nañ ci yonent bi, ay salaatu ala nabi, jàng xasida, bernde ko ànde ak yéen ci ziyaare mboolem njabootu ko Serigne Darou Assane. Mbokki taalibe yi bàyyee ko fu nekk ci biir réew mi, bitim réew, waaye bàyyee ko fu ne itam ci yeneen gox yi nga xam ne ni ci biir Touba la, ngir ñëw nag dundal bis bu tedd bi. Kon Al Mouridiyyah TV ni mu koy ànde ak yéen ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñoo ngi waat fii nag ci Darou Ndiaye, fas yéene ànd ak yéen ci lépp lu aju ci màggaluk Serigne Darou Assane Ndiaye édition 2023.
ناسين سلمى وليلى بالبسارات. فعيت ما برازت ليلى ببهجتها عنها تولوا إلى المولى بداعات.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, niñ leen ko waxee léegi rek, télévision Al Mouridiyyah TV ñëw fii ci benn ci ëtti góor yàlla yi, ëtti cheikh yi Serigne Touba yi, muy Serigne Darou Assane Ndiaye. Bis bi nag di bis bi nga xam ne ni njaboot gi, niñ leen ko waxee léegi, moom la ñu tànn at mu jot di ko fàttaliku ak a ñaanal ak mboolem ñi nga xam ne dañoo bokk ci njaboot gi te daal di jiitu. At mu jot ñu jàpp ko 20 fan ci weeru janvier. Atum ren ji nag doon 20eelu yoon bi ak juróom bañ ko tàmbalee léegi. Waaye xam ngeen ne buñ delloo tuuti ci cosaanu màggaluk Daaru Njaay, ci atum 2004 lañ boole mbooleem yeneen bis yi nga xam ne ni daana am ci biir njaboot gi, def ko benn bis, boole ko ak bisub ñaan ak fàttaliku Cheikh Darou Assane Ndiaye. Loolu nag nekk mbir moo xam ne nii day wone ak booloo ak bennoo, nekk loo xam ne itam royuwaay la ci mbooleem yoonu murit. Gis ngeen nag màggal gi niñ ko waxee, bi mbokki taalibe yi bàyyeekoo ci ay dëkk yu fasantikoo aju ci Daaru Njaay, mën nañ cee tudd Daaru Salaam Njàmbur, di benn dëkk boo xam ne ni Serigne Darou Assane moo ko sancoon, nekkoon fa di jaamu suñ borom ba Serigne Touba fekk ko fa ba seede fa seede yu am solo. Ñoom ñëw nañ. Yeneen mbokki taalibe yi bàyyi ko bitim réew ba ci biir réew mi ak biir Touba daal di ñëw nag ngir ànd ak njabootuk Serigne Darou Assane, fasantikoo nag ci ay wuntu kër. Mbokki taalibe yi daal di amal ay ziyaar, ni ngeen ko gisee, mboolem njabootuk Serigne Darou gi nga xam ne ñoo fi des, ñu amal fa ay ziyaar yu yaatu. Fépp fu ñu fa dem rek, lenn dong lañ fay fekk, muy jàng alxuraan, jàng xasida, bernde, jokk ak mbokk. Waaye bis bi itam ci teewaayu mboolem ñi nga xam ne ni ñoom lañ bokkal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, rawatina ñi féete fii ci Daaru Xuddoos teew si nan kër Serigne Darou Assane, fasantikoo ci ay daayira. Ñooñu nag daal di lëkkale ci seen bopp ci ak kuréel gu mag goo xam ne nii jamaatu Ahibaahi Cheikh Assane lañ ko tuddee, maanaam ñi nga xam ne dañoo booloo nekk benn, ànd di liggéeyal Serigne Darou Assane. Ñoom nag ñu daal di fasantikoo ci ay wànqaas yu yaatoo yaatu ngir bisub màggal bi jàll ci anam yu mucc ayib. Ci ngoon gi niñ koy defee at mu jot, ci baas bu mag bi ci la ñuy daal di daje, daal di amal nag waxtaan yu am solo. Ren jii dañ ko daal di ubbee ci ab soññee. Serigne Cheikhouna Bousso Cumbaleen moom lañ tànn ngir mu daal di koy def. Waxtaan wi nag ñu ngi ko jëmale ren ji ci wormaay Touba.
Kon duñ def lu dul ànd ak yéen jukki leen lenn ci waxtaan wu am solo wu nga xam ne nii ubbee nañ ko jataay bu mujj bi tëj màggaluk Serigne Darou Assane Ndiaye 25e édition 2023.
من السراج بسلاي جل حالا من المدايا بإمات العليات من الأكاس بآس واللسان لالا أهل طريقتي حسن بالحقيقات.
Kon Touba lépp lu ñu wax ne fasaad la, maanaam yàqu-yàqu la, yellul ci dëkk bii di Touba, ndax sëriñ bi ñaanoon na boroomam, sunu boroom jëleel ko ko fi. Nga xam ne képp ku fi tàbbal luy yàq ak ci anam gu mën a yàq, jàppal ne yow yaa ngi contrecarré ñaan googu sëriñ bi ñaanoon boroomam, te mooy mu raxasal ko dëkk bi ba mu set wicc ci lépp lu yàq. Wal tasrifan jumlata ma yufsidu an yadi wa an daari sarian haysu an. Yemu ca, waxuñu lu yàq waaye lu ñaaw rek, aw ñaaw téef, lépp loo xam ne sharia daf koy ñaawlu, xel mu sell daf koy ñaawlu, yow sunu borom mi nga xam ne yow rek yaa mën a défendre, yaa mën a jañ, maa ngi lay ñaan loolu nag moo ko jañal sama dëkk bi ba mu fi tàgg. Yaa daafi al aswaai wal akdaari bil Mustafa dafa kulla suu an daari. Ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay ñaan nga jañal ma lépp loo xam ne aw ñaawteef la wala lépp loo xam ne nax-nax la. Yemu ci waaye lii di xurumi Tuuba, muy dëkk bi ak li ko wër. Bu ñu nee xurum nag mooy fi mu yem, xëy na fam yem moom moo ko xam, waaye ñaan na boroomam Tuuba lépp lu ci laal, lépp lu bokk ci Tuuba, sunu boroom aaral ko ko kaaraange goo xam ne day mucc ci lépp luy boromub sell wala lépp luy boroom we. Loolu nag bu ñu ko dee wax ci jamono jii mën naa jaaxal ñu bari, waaye jamono bi ko sëñ bi di taalif, nga xam ne fam toog di ko taalif gaynde dàq na fa njaay àll ba mu agsi ci moom mu wàññeeku, booba soxla nañ kaaraange ci lépp luy boromub sell, soxla nañ kaaraange ci lépp luy borom we. Jamono boobu soxla nañ. Waj'al xarimana xariman amina wa kun bi xifdihi kafilan daamina. Fahmi himaaya li yakun xisnan xasin an kulli di naabin wa dufrin kulla hin. Kon sëriñ bi yemutoon ci ñaan boroomam liy yàq ak liy lor tey bàyyi ko ci doomu aadama, waaye liy yàq ak liy lor te bàyyi ko ci yeneen mbindeef yu dul doomu aadama it, da doon ñaan suñu borom mu dox digganteem ak dëkk bii di Tuuba. Yemu ci waaye musiba ak balaa yi nga xam ne sunu borom moo koy wàcceel boppam ci kaw suuf, da ko doon ñaan mu teggi dëkkam bii di Tuuba ba bu fi musiba wàcc mukk. Wa kun muidana min alwabai wa kulli nazil min alsamai. Wa kulli ma yaduuru fi l ardi wa ma baynahuma yakunu ya rabbi sama. Lépp loo xam ne musiba la mu nekk ci kaw suuf wala ci asamaan si wala ci diggante bi, maa ngi lay ñaan yow sunu boroom nga dox sama digganteeg loolu ci dëkk bi di Tuuba. Doon na ñaan it li ñu tudde fujuur, muy ak caay-caay nga xam ne jikko lay doon joo xam ne ci doomu aadama lay nekk. Sunu boroom dox digganteem ak Tuuba ba loolu du fi tàbbi. Waaye li ñu tudde fisq, nga xam ne mooy nit ki dafay jéng ci ay cëram, dafay jëfandikoo ci ay cëram lu neexul Yàlla, doon na ñaan sunu boroom mu aar Tuuba ba loolu du fi am. Waaye li ñuy jëfandikoo ak neen ak neen rek, daf doon ñaan boroomam mu aaral ko Tuuba ba loolu du fi tàbbi. Wal taxmi daariya anil fujuuri wal fisqi wal baatili fi duhuri. Doon na ñaan boroomam it dëkk bii di Tuuba Mu def ko mu nekk dëkk bu teey, bu neex a dunde, dëkk bu am dund bu nit ñi mën a dunde, muy ak lekk, muy ak naan. Wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Waaye doon na ñaan boroomam it mu musal dëkk bii di Touba ci ayu nasraan yi, musal ko ci ayu yahud yi, musal ko ci ayu iblis, waaye musal ko ci ayu képp ku weddi Yàlla, musal ko ci ayu jinne, musal ko ci ayu ku ñuul wala ku weex, ci penku ak ci soowu. Kon sëriñ bi bàyyiwul dara ci lépp loo xam ne sécurité la pour Touba rek, luy tax nit ki mën a am istiqraar, mën a am ak dal ci ak dundam, ñaan na ko boromam, ndax loolu la daan jiital ci léppam. Wa najjina charra nasara wal yahud wa charra iblisa wa kulli di juhud wal jinna wa dajjal wa suudaani fi sharqi wal maghribi wal bidaani. Loolu ay ñaan la yoo xam ne sëriñ bi dafa bokk ci aw doxiinam, ci li ñu gën a miin. Lépp lu ko yitteel bala caa sóobu dana ca déyaaleeg boroomam, tàllal loxoom ñaan boroomam mu may ko loolu yi. Léegi nag buñ seetee yooyu nga xam ne sëriñ bi ñaan na ko, am na ci yoo xam ne moom xanaa jamono mënatu ko indi. Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla na sa borom gën a guddal aw fanam te dolli ko ak wér. Engagement yi mu jël ak déclaration bi mu def jëme ko ci wormay Touba, jël lépp nag teg ko ci loxol ñi nga xam ne ñooy ndawi réew mi, yoon may leen ñu am sañ-sañu yar doomu aadama yi. Am na ay kuréel yu bari yu fi jaar yoo xam ne doon nañ jëmmal ci liggéey Touba bi lu am solo. Bokk na ci kuréel yooyee mënees na ci tudd Safinatul Amaan. Ku ne xam na ne Safinatul Amaan liggéey na ci wormay Touba ak sellal Touba ak setal ko loo xam ne dana jafe beneen kuréel liggéeyat liggéey bu mel noonu. Waaye nag Cheikh Mouhamadul Mountakha ngir gën a yaatal, mu jël liggéey boobu teg ko ci loxol police ak gendarmerie. Ñoom it ñu tàmbali def ay opération yu am solo. Li sabab loolu nag, li sabab loolu, ñun ñi dëkk Touba gàcc nga xam ne kat kii ma àndal dëkk bii bi mu koy sanc yéene ju sell ngir jaamu Yàlla képp la ko sance woon, waaye dara lu tax bokku ci. Su dee nag yaa ngi dabu ngërëmam, nga dellu si waat nekk ci bëggam googu.
Gannaaw waxtaan wu am solo yooyu nag, am na yeneen i discours yoo xam ne ni jàll na fi, lépp nag jëm ci bis bi, góor Yàlla gi muy sëriñ Daaru Asan, waaye lépp jëm ci soññe. Gannaaw loolu nag ci la Sëriñ Ibrahima Jëmb Njaay, moom mi nga xam ne moo yore kàddu njabootuk sëriñ Daaru Asan ni mu koy defee at mu jot ci ndigalu xalif bi di sëriñ Jili Abdou Xaadr, Yàlla na fi yàgg loolu te wér, yëkkati na ay kàddu. La ca gën a fës nag, sant mbooleem këru diine yi teew ci bis bi, rawatina nag njabootuk Sëriñ Touba gi ak Cheikh si, waaye sant mboolem ñi nga xam ne ni dugal nañ seeni yoxo ci bis bi, sant itam mbooleem taalibe yi nga xam ne nii lu jag ci kër sëñ Daaru Asan ñoom kese la, waaye soññi leen nag ci jaamu Yàlla gi nga xam ne nii sëriñ Daaru ci la masoon a nekk ba Sëriñ Touba seede ko ci seede yoo xam ne nii taarix dootu ko fàtte. Gannaaw loolu nag ci la daal di soññewaat ci ak bennoo. Kon ñu ànd ak yéen taatan lenn ci kàddu yooyu nga xam ne nii yëkkati nañ ko fii ci jataay bu am solo bilee.
Sëñ bi bàyyiwul kenn, mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci coono yooyu ñu jànkoonteel ngir rek bisub sëñ Daaru Xasan bii yéwén. Kon nag at mi jeex na, màggal gi jàll na, lépp yéwén na. Yàlla mi yéwénal, Yàlla na yéwénal sun mbiri àdduna ak sun mbiri aaxira. Kon sëriñ bi mi ngi fàttali mbooloo mépp li tax Yàlla bindu nu. Sun borom tabaaraka wa taala te waxal ko boppam yow maa xalaqtul insa wal jinna illa liya'buduun maa uridu minhum rizqan wa maa uridu an yut'imuun. Sun borom moo ni kat binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, soxlawuma ñu di ma wërsëgal, man sun boroom Maay wërsëglaa kon bi, wërsëglaa gaal kon bi. Kon nag soxlawu moo ñu duma lele, ndax man sax duma lekk. Kon sëriñ bi nee na loolu yi nga xam ne sunu Boroom moo waxal boppam ni moo tax mu bind nu, te mooy jaamu Yàlla. Kon sëriñ bi mi ngi nu koy fàttali bu baax a baax, ñu dellu su di beesal suñ pas-pas ci suñ Borom tabaaraka wa taala, ci gëm ak wéetal ak jaamu ga yelloo suñ diggante ak moom ci suñ kem kattan, doonte jaamu ga yelloo suñ diggante ak moom duñ ko man, ndax nam toll suñ Boroom nun ñii dañ noo tollul, waaye nag ñuy jéem di ca góorgóorlu. Te loolu nun waa kër Sëñ Daaru Asan, jullit ñépp la ko Yàlla sant, waaye nag Sëñ Daaru Asan da cee am ay màndarga yu leer naññ yoo xam ni mën nañoo wax ni fu mu àgg rek loolaa ko fa àggale. Bi nga xamee ni Sëriñ Tuubaa mi mu yaakaaroon dénk ko léppam, di sàkku ci moom ngërëmul Yàlla, te wax ko ca bayit ya, ànd ak Sëriñ Tuubaa ci ragal Yàlla, topp ndigal Yàlla yi, moytu ay tereem la ànde woon ak moom, ba sëriñ bi ciy waxam mu seedeel ko ak ragal Yàlla, seedeel ko ak jaamu Yàlla, ci bu ko gisee moom sëriñ bi ak bu ko gisul. Seede gi jaamu Yàlla bokk na ci li ñu nu nettali, wax ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mos naa wax ni ndaxam demuma Njaambur, waaye xam naa ni ku dem Njaambur fekk Mor Asan muy jaamu Yàlla. Kon loolu di seede soo xam ni macha Allah seede su rëy la. Mooy bennoo gi sëriñ bi wax, moo tax ma di ko wax. Booloo nañ, ñëpp xam nañ ni waa kër Sëriñ Daaru Asan bennoo booloo nañ. Ñi ngi leen ciy naw, ñi ngi leen ciy ñee ci booloo googu. Danaa ci wax rek xis sa bopp. Daanaa dégg sax ñu di ko wax, waaye nii ñu ma ko détaillé nag ci koo xam ni daa fekke jotaay ba, loolu laa ci musta am. Dégg naa ba tàyyi ñuy wax ni sëñ Sidi Muxtaar, yàlla na nu ko Yàlla fayal, radiyallahu anhu, daana wax ni bu ñëpp mosoo mënoon a def ni waa kër sëñ Daaru Asan def ci boole seeni bis. Loolu dégg naa ko ba tàyyi, yaakaar naa ko fi toog tey faral di fekk jotaay yi dégg ko. Mi ngi ñaan nag Yàlla muy dimbulee, Yàlla nanu ci dimbule ci loolu mu nu sant lépp, ci jaamu Yàlla gi ak bennoo gi, ci bokk gi ak yoon wi ak diine ji. Yàlla nanu ci jàppale ba ndam yooyu nu ci am, Yàlla di ko yokk, di ko gën a jëmee kanam. Te Yàlla dogalit nag lu baax lu gën a yaatu moo gën. Yàlla nanu ca yoon wépp fekk loolu, Yàlla nanu ci yoon wépp fekk ba ñépp bennoo boole seen lépp. Yàlla nanu ci diine jëpp fekk ba ñépp bennoo boole seen lépp. Yàlla nanu ci àdduna bépp fekk ba ñépp bennoo, ay yeeg ŋaayoo yeeg xeex yi ak xiiroo yi yépp sunu Borom jeexal ko.
يغيب عن كل كون للمكون ذا نور عظيم وسر من الغيوبات.
Kon mbokki taalibe yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal ci ànd gi, safoo gi ak topp gi Al Mouridiyyah TV. Ñu ngi àndoon ak yéen nag ci jataay bu mujj bi nga xam ne nii moo tëj màggal gi fi nga xam ne nii moo di Daaru Ndiaye. Bu delloo tuuti ci cosaanu màggal gi, màggalu sëñ Daaru ñu ngi ko tàmbali ci atum 1998, booba ak léegi doon 25 at. Ngeen dégg sëñ bi itam, ki nga xam ne mooy Serigne Ibrahima Jëmm Ndiaye, yore kaddoog waa Daaru Ndiaye, yëkkati ay kaddu jëmale ko ci soññe ci jaamu Yàlla, soññe ci bennoo, waaye soññe ci liggéeyal Serigne Darou Assane. Gis nañ fi itam teewaayu mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, ca njiit la Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacké daal di yebal Serigne Ousmane Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, waaye Serigne Cheikh Aliou ñëw na ak mboolem cheikh si nga xam ne nii ak daayira yi aju ci Daaru Xuddoos. Ñu àndoon ak yéen nag ci màggaluk Serigne Darou Assane Ndiaye, di fàttaliku rek di kenn ci góor yàlla yi nga xam ne nii ñoo toppoon Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ko liggéeyal ba làq ngërëmam. Serigne Darou Assane Ndiaye moomu nag suñ borom dogal mu génn àdduna ci atum 1924, di ñaan daje ci ak ngërëmam, ngërëmal Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Khadim. Jërë ngeen jëf ci ànd gi ak topp gi ci Al Mouridiyyah TV. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.